الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte di leen dalalaat si seen jotaay Ummati Ummati, di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, muy fadilatu imam Mouhamed Muntaka Sakho ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di Papa Baro Jaxate. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziyaare la, dama bëggoon ñu continuer ci jàngat bu ñu nekkoon di def ci Alquranul Karim. Doon la laaj nga indil ñu ci leeral, ndax dafa am lu mu lay dégg ngay faral di ko wax ni Alquran dafay wàlle. Loolu laa bëggoon xam ci naka. Soo jàllee ci loolu tamit, nga indil ñu ci ngëneelu Alquranu Karim ak jeexitalam ci doomu aadama, fadilatu imam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Seydi Papa Baro, ñu ngi lay gërëm, ñun tamit di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp fi mashariqi l ardi wa magharibiha. Di ñaan sama borom boole ñoog ñoom, defaral ñu suñu zahir ak suñu batin, te di leen ñaan ñoom ñëpp it ñu boole ñu ci seeni ñaan ci bés ak guddi yu tedd yile. Yàlla bu suñu ñaan, Yàlla bu suñu jaamu, Yàlla bu suñu yaakaar ci Yàlla naax saay. Amin.
Amin ya rabbi.
Sëriñ bi, ni nga waxee question bi, mel na ni lépp dafay mujj duggaat ci ngëneelu Alquran, muy Alquran wàlle gi muy wàlle. Maanaam lépp loo xam ne takkee nañ kook Alquran rek mu mujj màgg. Alquran, Yàlla nga ko wàccee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa asbaxa sayyida al awwalina wal axirin, sayyida al anbiyaai wal mursalin. Bi Yàlla jëlee meloom boole kook meloy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, looloo ko mujjal muy gën ji way njëkk ak way mujj, gën ji lanbiyaaw yi ak yonent yi. Mu chargé Jibril alayhi salaam, mu di ko wàcce: nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika li takuna min al mundirin. Booba la Jibril nekk sangu malaayika yi. Ba mu jaxasoog xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu def ñun xeet wi, alhamdulillah, ñuy gën ji umma, ndax ñoo yore téere bi gën ci téere yi. Naka noonu Alquran wàcc gi mu wàcc Makka ak Medina tax na ñuy sangu barab yudul Makka ak Medina. Wàcc gi mu wàcc ci jamono yi tax na weer wi mu wàcc di sangu weer wi muy Ramadan. Bés mbaa guddi gi mu wàcc di sangu guddi yi muy Laylatul Qadr. Ba mu wàccee ci xolu doomu aadama nag, doomu aadama boobu ci biir xeet wi mujj di gën ji doomu aadama ci biir xeet wi, ndax yonentu nee na: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki xamlu Alqur'an ba noppi di ko xamle. Te xamlu pour yonentu nag mooy jàng di jëfe, sooga jàngale ngir ñu jëfe. Bi ñuy wax ci saar yi njëkk a wàcc, yëg nga ne nettali nañu ne Iqra moo njëkk a wàcc, yaa ayyuhal muzammilu sooga wàcc, yaa ayyuhal muddathiru topp ca. Iqra mooy jàngal balaa nga jëf, yaa ayyuhal muzammil jëfeel balaa nga woote, yaa ayyuhal muddathir li nga jàng di ko jëfe woote ci. Moo tax bés bi gën ci sa bés yi, yow doomu aadama, mooy bés bi nga nekk ak Alquran. Waxtu wi gën ci sa waxtu wi mooy waxtu wi nga nekk ak Alquran. Sëriñ Pap, Alquran biñ ko defee ci Der sax, këyit ak der ga ko wër, këyit gañ ko bind ak der gañ ko ŋarowal ñoo gën yeneen këyit ak yeneen der yi. Moo tax boroom xam-xam yi ne ma zaaxama alquranu shay'an illa barakahu. Alquran mosta jaxasoog dara lu dul barkeel na ko, ndax Yàlla ko tuddee téere bu barke bi. Barke nag mooy lu sekki. Benn nit Yàlla nee na barke du jëmm de, waaye lum dugg ñu xam ko. Barke du jëmm, waaye lum dugg ñu xam ko. Gis nga juri kër yi ñoo gën a néew ci jur gi. Xar ak nag ak bëy bu ñuy jur daanaka benn yoon waa ñaar yoon la ñuy jur. Bu ñuy jur ci at mi benn la ñuy jur laa bëgg wax mbaa ñaar. Am na ci rab yi ñoo xam ne danañ jur ba juróom-ñett mbaa lu ko ëpp. Yii nga xam ne benn ak ñaar la ñuy jur, loo xewle jël ci. Boo amee ngénte rey xar, boo amee tabaski rey xar, boo amee gan rey xar, lu neex nga rey xar, lu naqadi mara day taali nga rey xar. Te foo génne ci àll bi seen géttu xar, naka noonu nag, naka noonu bëy. Waaye yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy jur te kenn du xewle ba rey ca, lu mel ni muus ak xaj. Soo génnoon ci sa buntu kër mbaa ci àll bi seen fukki muus yu daje nga ne mbaa jàmm la, seen fukki xaj yu daje nga ne mbaa jàmm la. Maanaa kenn du rey ci ñoom te daanaka doo leen gis. Yële fuñ toll ñu ngi leen di rey te foo toll ñu fees dell. Looloy barke. Barke du jëmm, waaye lum ne ñu xam ko. Góor ga mu ne gis nga àdduna bi, métier yi ñi métier woo mbayee ci gën a tuuti. Mbayit du ci jamono yëpp lañ koy def. Li ëpp ci ñun dafa am saison yi ñuy bay. Ca saison yi du guddi ak bëccëg ya ngay bay. Ca bëccëg yi daanaka du bëccëg ba yëpp ngay bay. Mu ne waaye loo gis ñu koy lekk rek luñ baya nga ca. Loo gis ñuy lekk rek luñ baya nga ca. Loolu mooy barke bi Yàlla def ci mbay, def ko ci jur. Moo tax Yàlla ba muy xas ka ñëwaloon yonentu di wane ngëm te gëmut, dafay jonge rek. Lim ko xasee mooy wa ida tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika al xarfa wa nasla. Bu dëddoo tàmbalee yàq suuf, lan la tuddee yàq suuf? Mooy alak jur gi ak mbay mi, ndax barke bi Yàlla def ci ñun. Alquran nag Yàlla moo ko tuddee kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Barke mooy sakkan, lum dugg mu sakkan. Moo tax ngëneel yi ci nekk mooy lum dugg mu sekki loolu, barkeel loolu. Bu duggee ci aw nit, nit rekk lañu woon, waaye ba mu duggee ci ñun ñu jógee ci cadre nit dugg ci malawul ala, bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tuddee ñoñom. Yonent mu ne Yàlla am na ay ñoñ ci nit ñi. Mu ne ñoñ alquran ñooy ñoñ Yàlla, ñooy ay xaasatoom. Inna lillahi taala ahlina min annaas. Ñu ne ko ñan la yow yonentu? Mu ne hum ahlul quran, ahlullahi wa xaasatuhu. Yonentu wax na ne jàng leen alquran ndax dana dikk yowmal qiyaamati di rammu ña ko daan jàng. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne danañu wax borom alquran bu yowmal qiyaame jàngal nga yéeg, xamal ne sa daraja mi ngi nekk ci li nga mujj jàng rek ci alquran. Noo bëree looy jàng alquran, noo bëree loo mokkal ci alquran, noo bëree looy jëfee alquran, noo bëree looy sonnee ak di toppatoo mbiru alquran, sa daraja gën a yéeg bu yowmal qiyaame ca aljanna. Yàlla nañu ca Yàlla boole. Alquran, yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne néeg bu ñu dajee ci néegu Yàlla yi di ko jàng ka jàngalante, Yàlla dafay wàccee ca kaw ñooña ak dal, yërmande ñëwal leen, malaaka yi peeg leen, Yàlla tudd leen fa moom. Nga toog di tudd alquran, Yàlla ngi lay tudd ci kanam malaakaam yi, Yàlla tudd la yow. Moo tax góor ga ba ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla dafa ne ma naa jàng ci yow suuratu lam yakun, muy misla Ubay, muy Seydina Ubay. Yonentu ne ko Yàlla nee na ma naa jàng suuratu lam yakun alladina kafaru. Ubay ne ko Yàlla tudd na ma ak sama tur.
Mu ne ko waaw rek, mu mënatul téye boppam, mu jooy. Wax naa ci benn qasida sama borom ne ko wa qul li rasulillahi yaqra'u suratan alayya min alqur'ani mithla ubayyi. Maa ngi lay ñaan man nit nga wax yonentu na ma jàngal alquran ni mu ko defalee woon Ubay. Yàlla nañu ko Yàlla boole yaa rabbi.
Amiin.
Yonentu mu ne booy jàng alquran, boo ne alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la, te xaraf wu nekk lum néew néew Yàlla bindal la ca 10 xasana, te benn xasanatu Yàlla xajul ci doomu aadama. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla sama borom bokk na ci ñi muy teral te di leen màggal mooy ñi yenu alquran. Nee na Yàlla dana teral borom béjjaaw bu béjjaaw ci lislaam, ki yenu alquran te du ca ëppal, du ca beccangal, maanaam nam war a mel la war a mel, ak borom nguur gu màndu. Nee na bu yowmal qiyaame borom alquran dañ koy solal kompletu leer ak taajul karama. Bu fekkee ne fii buur yi lañu ko solal, ñu sol complet ba gën a rafet, ñu tegal leen crown ba gën a baax, ba gën a jëkk. Bu yowmal qiyaamate Yàlla ñoñ alquran la koy defal. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bokk na ci ngëneel li alquran, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne téere bii ci lay Yàlla yëgatee ku muy yëgati, waaye ci lay sippee ku muy sippi. Xadis jànki Sahih Muslim: inna Allaha yarfau bi hada alkitaba aqwaman wa yadau bihi axarina. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ndénkaaneem gim fi bàyyi mooy alquran. Benn góor dafa laaj Abdullahi ibn Abi Awfa ne ko ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam def bàyyi na fi ndénkaane na bi mu fiy jógee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nan la waxee ne ku fiy jóge na nga dénkaane te moom dénkaane wut? Mu ne ko awsa bi kitaabillah, téere Yàlla bi la ñu dénk. Moo tax Seydina Ali ibn Abi Talib biñ ne ko ndax yaa ahlul bayti yonentu daf leen a jagleel lu mu jagleelul nit ñi? Mu ne ko déedéet, téere bi Yàlla bi la ñu bàyyal ak kayit gi ma yore, te kayit ga mooy yi yonent bi digal jaam ñi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yonentu alayhi salaatu wassalaam dafay wax ne kiy jàng alquran te xereñee ko mu ngi mel ni mu ngi nekk ci raawu malaaka yu tedd ya. Waaye ki nga xam ne sax moom xereñeewut ko, mi ngi jéem, Yàlla dana ko wutal ñaari yool, yoolu jàng mi ak yoolu coonooy jàng gi. Bu ko defee kon kenn amut lay. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dafay wax ne doomu aadama buy jàng ba jàng, buy jàng sax sëjda ba sujjóot, buy jàng ci alquran ba yegg ci bërëbu sëjda ba sujjóot, seytaane dafay beru, commencé daw naan liñ ma digaloon ma bañ ko, digal nañ ko doomu aadama mu nangu ko, am na ca aljanna, man ma jële ca safara. Kon saa yooy jàng alquran, saa yoo yegg ci barab bu sujjóot ngay sujjóot, yëgal ne sa noon bi gën a bon ci noon yi yaa ngi koy mbugal. Sama borom subhanahu wa taala dafay puugarewoo selon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñi dajee ngir jàng alquran. Waaw, ataani Jibril alayhi salaam fa qaal fa axbarani anna Allaha taala yubahi bikum. Alquran ki nga xam ne mi ngi koy jàng, bu ko yëgee bu ko yëgut, na xam ne sama borom ma ngi am yum ko tiimale yooyu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kiy jàng mi ngi ànd ak malaaka yi. Wax na sax moom yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ne sama borom dana wax ne koo xam ne alquran soxlaal na ko ak tudduma ba laajut ma, dinaa ko jox li ëpp li may jox ñi nga xam ne ñu ngi may laaj. Mu ne waxi Yàlla ni mu gënee waxi kudut Yàlla mi ngi mel ni ni Yàlla gënee kudut Yàlla tabaraka wa taala. Alquran jooj nag ngëneel yi ci nekk, màggaay gi ci nekk, moo tax ku mu jaxasoog it transformé la, ku mu jaxasoog yóbbu la ci beneen dimension. Gis nga, balaa maa dugg sax ci ni mu def saxaaba yi, balaa maa dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak ñu topp ci ñoom, xataa yéeféer yi bu ñu déggan alquran li ñuy bon bon dañuy am tasir.
Dañu toog rek benn bés, ñoom yéeféer yi di xalaat nan la ñuy def ak Muhammad mile, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Nu ne jéem nañ ko, mënuñ ci moom dara. Ñuy seet ci seen biir ban pexe lañu war a seet. Ñu dajaloo ne ah, kii daal kenn rek lañ xam ci suñ biir ne moo mën a wax ak moom, muy Utba. Ñu yebal ko. Utba daal di dem ca moom. Fekk booba wax na leen ne leen nekk nañ di werante ndax njabar la, ndax nangam lañu wax. Ñu ne déedéet, du loolu, ñun xam nañ njabar, xam nañ wëy, xam nañ nangam. Utbatu ñëw ne ko yaa Muhammad, yow yaa gën sa baay Abdoulaye. Yonentu noppi. Yaa gën Abdul Muttalib, mu noppi. Mu ne ko su fekkee ne dangaa wax ne yaa leen gën, waxal. Su fekkee ne gënoo leen nag, ñoom li ñuy jaamu ñoon rek lañ doon jaamu, waxal bañ dégg la. Mu ne ko wallahi mosuñoo gis mburt gu gaafee ci aw nitam bu mel ni yow. Taqali nga suñ mbooloo yi, taqale suñu mbir, dofloo suñ diine ji, gàccal ñu ci biir arab yi. Ba fu nekk ci arab yi ñu ngi naan Quraysh ab njabarang fa, Quraysh ab njabarang fa, Quraysh ak mboxaabang fa. Ba ñun xaaruñ ci yow illa mithla sayxati lxubla, ma an yaqumu baaduna ila baadin bisuyuf, maanaam mbugal mu yàkkamti rek la ñuy xaar ci yow, wala sax ñu reyante ba jeex. Yow wax ñu, su fekkee ne danga alal ngay wut, ñu dajale alalu Quraysh yëpp jox la. Su fekkee jigéen nga bëgg, seetal ñu gën a rafet ci Quraysh, boo bëggee fukk ñu may la ca. Ba mu waxe ba pare, yonentu ne ko pare nga yaa abal walid. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama du ñàkkee kersa kenn, daf ne ko pare nga yaa abal walid. Mu ne waaw. Yonentu tàmbali suratu Fussilat, xaamim tanzilu min arrahmani arrahim kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmin ya'lamun. Di jàng ba fa in aradu fa qul anzartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa thamud. Utbatu daal di ko téye, billaay doy na, doy na, doy na, doy na, maa ngi lay lantaloo ci bokk giñ bokk, bul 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 continuer. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam noppi. Utbatu ba mu jógee ci ñaari riwaaye, benn riwaaye daf ne jaariwul sax ca ña ko yónni woon, dafa ñibbi rek tëju. Abu Jahl ne Quraysh boo demee Utbatu mii dafa jeng, boobu ku dugg ci lislaam dañ naan dafa jeng, te moom tasiir ba mu dégg ci alquran a tax mënta téye boppam. Ba loolu amee, Abu Jahl ne xaar leen, man maay dem wax defal leen mbiram. Dem ci Utbatu ne ko bu fekkee ne yow Muhammad li mu yore moo lay yéem, ñu dajale la suñu alal yépp. Utbatu ne ko xam nga ne Quraysh maa ci ëpp alal. Daldi jomu ñëw ko. Mu ne ko waaye li ma lay wax, li muy wax du wëy, du mbuxaaba, du njabar. Nee na mu jàngal ko ba fi mu yegg. Bi mu jàngee ba yegg ci bu ngeen gëmut maa ngi leen di xuppee la ñu xuppee woon Aad ak Samud, muy mbugal. Ci laa téye gémmiñam, ma lañtulu ko ci gaño, mu noppi. Mu ne xam ngeen ne Muhammad su waxee dara la muy wax du ay nar de, ma ragal nag mbugal wàcc ci yéen. Ala kulli xaalin, da ngay gis ne alquran balaa moo defer dundu saxaaba yi ak ñi topp ci ñoom te jaare ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, jommal na mbëru ñi way mbëru yi nga xam ne dañoo mbëru woon ba nangu ñoo déglu yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Waaye bu ñu dégg du duggee ci fi mu jaar ak saxaaba yi moom alquran ba war leen a wax na mu def ak Seydina Omar ba mu dugg ci lislaam, ak lan la def ak Seydina Aboubacar su daan julli, ak lan la ci Seydina Uthman ak wax ak fi mu jaar ak moom, ak yeneen i saxaaba ak yeneen i saxaaba ak yeneen i saxaaba, du xaj ci waxtu wi ndax doga ngi bëgg jot te bëgguma tey ñu dagg ñu. Dama lay ñaan Seydi Pape ñu denc parti boobu ndax ñoom gën nañoo tedd ñu sorxa sorxa seen mbir. Bu ko defee suba en toute sérénité ñu jël benn par benn, wala ñi nga xam ne mën nañ leen a citer te danañ ñu jëriñ ñun ñëpp te ñoom ñëpp ñuy jëriñ. Waaye yi nga xam ne buñ leen citer ñu xool ñun alquran na mu leen def ak lan la def ci ñoom, ak ñun ñuy toog alquran ñu koy nettali mu mel ni nettali wuñ ñu dara, lan mooy suñu problème ak ñoom, lan moo doon Seen solution. Bu ko defee, comme ñun ñëpp ñoo bokk problème di ay doomu aadama, Alquran dib solution, ñoom nan la ñu def ba jëriñu ci Alquran, ba nga xam ne ñun tamit buñ ko defoon jëriñu niñ def ñun ba jëriñu, ñu dindi ko ba li Yàlla wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi, nga xam ne moo changé Malik ibn Dinar, moo changé Fudayl ibn Iyad, ni mu changé Bishr al-Xaafi ak na mu changé saxaaba yi nga xam ne ñoo leen jiitu. Bi idnillahi tabaraka wa taala, suba ak jàmm ñu dugg ci détail yooyu. Di ñaan sama borom boole ñun ñëpp ubbil te jëriñ ñu ci Alquran ci àdduna ak ci àlaxira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amin.
Jërëjëf fadilatu imam, comme lu ñuy wax rek, lu duuf ci nag li xajul ci cin li, fa tabarakallah. Waaye xam naa ne li nga sant Sakho tamit am na lu mu ci joué, waaye jéggal nañ ko, fa tabarakallah. Kon nag mbokk yi, seen émission la woon Ummati Ummati, di am toujours rek bégte di ci ànd ak yéen, di leen jox dégg daje incha Allah ëllëg ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.